Nourou Darayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nourou Darayni am naa ci firnde.
Bienvenue à EML Automobile, concessionnaire multimarque de véhicules. Yaa may wax ban oto nga bëgg, EML moo la koy proposer la une large gamme de véhicules yu bees tàq laa lay wax nii de. Wala boog bu fekkee occasion nga bëgg, mën nañu ko, ndaxte nag dañoo am ay possibilités yu dul jeex et c'est disponible immédiatement à EML. Oui, EML, trouvez un nombre varié de modèles. Oui, moo tax ñu ne le concessionnaire multimarque. Ban oto nga bëgg? Yow yaay wax oto bi nga bëgg, EML daal di la koy jox. EML, qualité ci la ñuy dox ba noppi, ñëpp ay experts la ñu à EML. Liggéey rek la ñu xam, jaar nañu ci mécanique, jaar nañu ci pièce détachée. Tey ñi ngi nii ci li nga xam ne moom moo di oto yu bees tàq. Tey ñi ngi nii ci loolu nga xam ne tamit moom moo di ay voiture d'occasion. Yow daal yaa xam oto ba nga bëgg, EML dalay taxawu. EML, bu ñu la defalee sa entretien oto nga ne gongo, dañ la koy defaral, defal la ci huile, dindi la filtre à air yi, toppatol la ko, soufflel la ko. Waaye nag lavage, oh maa bëgg lavage auto dimanche, ñu laver la sa oto ba mu baax. Waaw waaw. EML, disponibilité, ponctualité, ba noppi ñu garantie la ay prestations yu wóor, lépp dans le sérieux et l'honnêteté. Maa bëgg xale bu honnête te nangoo liggéey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokku jullit yi, rawatina mbokku taalibe yi, nu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo jullit bi gën a màgg, gën a sell, tënku ci juróomi baat yi di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa baraka. Di jiital ci suñu nuyoo Cheikh Muhammadul Muntaqa, alxalifatul am li tarixatil muridiya, di ko ñaanal suñu boroom subhanahu wa taala mu yokk aw fanam lool te dolli ak wéram, ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islaam mu defe ko nu fawxa njortam ak njorti mboolem jullit ñëpp. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu ngi nuyu itam mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi yépp, di nuyu kilifa aada yi itam, di delsiwaat ak yéen ci seen jataay yi nga xam ne moom lañ fas yéene di àndante ak yéen, mu jëm ci wàccaayu koor ci seen site Nourou Darayni Xidma, ngeen ci ànd ak mbokku taalibe yi saa su nekk incha allah. Mu mel ni tey nag kenn ku ne xam na ne ñi ngi dëgmal weer woo xam ne wu am solo la, waaye génn ci weer woo xam ne wu am solo la, nekk itam ci weer woo xam ne wu am solo la, muy Shahabaan. Mbokk yi, Shahabaan day weer woo xam ne weer la wow wu ama am solo la. Ngir lan? Ngir ñaari weer yi nga xam ne ñoo ko séq, ndax dafa nekk ci diggante Rajab ak Ramadan. Mu mel ne solo si mu am, li muy rëy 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 dolliku na ci ñaari weer yi nga xam ne ñoo ko séq, muy Rajab ak Ramadan mubarak. Mu mel ni kon mbokk yi, weer la woo xam ni ci la ñuy waajale, waajal ci lan? Waajal ci li nga xam ne mooy lu màgg loolu, li nga xam ni mooy lu kawe loolu. Kawe googu nag suñ ko waxee yegg na ci dayoo boo xam ne xel sax mu ne su la takk weeru koor njariñ yi ci nekk ak dayoo bi nga xamante ni am na ko. Waaye mbokk yi, laataa ñu yegg ci loolu, ci weer wi ñu nekk muy Shaaban, di weer woo xam ne weeru mënees naa wax ne échauffement la, muy weer woo xam ne jullit bu ci nekk rek war nga tàggat sa bopp ci koor laataa nga yegg ci daj dëpp gi, tàggat sa bopp ci woor ñi nga xamante ne si suñ borom dogaloon na ñu amoon lu leen rëccoon ca koor gee ñu génn, rawatina suñ mbokki soxna yi nga xamante ne léeg-léeg du ñàkk ñu am ngant, daana néew lool ñu mën a woor weeru koor ba mu jeex ca duñ ci am dog. Kon Weer wi ñu nekk mooy weer wi nga xam ne ci lañ war a profité fay bor yi nga xam ne yu leen rëccoon la ci seen biir weeru koor wi nga xam ne génnoon nañ ko. Waaye mbokk yi, la bi loolu wóyee itam, bu bor amul dara amul, day weer woo xam ne woor ci dundal sunna la, sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weer wii di Shaaban nekkoon na weer woo xam ne bi ñu laajee Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, biñ ko laajee ni ko yonent bi alayhi salaam naka la demee woon ak weeru Shaaban, daf daan wax ne sallallahu alayhi wa sallam de gisuma mu daan woor ci weneen weer wudul weeru Shaaban lim bu baree ni weer bi woor gi, koor gi nga xam ne daana ko saxal ci weeru Shaaban. Kon loola dañuy firndeel ci ne yonent bi alayhi salaam ginnaaw weeru koor shahru Ramadan, weer wi ñu nekk di Shaaban mooy weer wi nga xam ne ci la ëppoon lu mu daan woor. Kon loola dundal sunna rek jaroon na jullit bu nekk war cee tàggataat boppam. Mu mel ni itam jullit bi kon bu fekkente ne waajal na boppam ci fànn yooyu, dana ko dimbali. Lan la koy dimbalee? Mooy dana ko dimbali ba bu weeru koor gi ñëwee, dana fekkoon mu mel ni defoon na li ñuy wax échauffement ba yaramam tàng. Su duggee ci weeru koor yi rek day daal di gën a jàppande ci moom. Ku mel ni saareen yi nga xam ne léeg-léeg xew ñu bëgg leen a tënkloo xéwal, ñu bañ a xéwlu ci bëccëg gi wala yu mel noonu, dana metti ci ñoom. Waaye suñ ko teelee waajale ci weer wi ñu nekk ak yu mel noona, dana leen mën a dimbali ba bu ñëwee ci weer wi mu mën a doon loo xam ne lu am solo la. Waaye mbokk yi, ku tudd weeru koor tudd Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul, nga xam ne bu ñu musaana toll fii ci jamono ji, daawul tal dara, daawul yittewoo dara. Képp ku mus di sàkku dara sax ci moom, bu weer wi jotee daf lay wax ne la fi ne nii de kenn tëlul dara ndax gan gi waaj a ñëw, kenn tëlul dara ndax gan gi waaj a ñëw. Gan gi mooy lan? Mooy shahru ramadan mubarak. Mbokk yi, sëriñ bi daf ko daan waajal. Bokkoon na ci liñ mën a firndeele wàccaay gi mu daan waajal weeru koor ci tukkeem bu rëy bi nga xam ne demoon na ko liggéey la ji Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xarajtu yawma sabti samini asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Daa génnoon liggéey la njool Màkka sallallahu alayhi wa sallam, moo ko taxoon ñu génne ko, moo taxoon mu dem fu nekk ngir lan? Ngir liggéeyal lislaam, liggéeyal njool Màkka sallallahu alayhi wa sallam. Waaye liggéeyam bu rëy boobee biñ ko ci génnee, li mu doon tumuranke moom sëriñ bi, tumuranke tumuranke goo xam ne foo ko takk weesu na ko, nekkoon ci bërëb yoo xam ne yu sori la. Waaye bokk na ca koor gi nga xam ne moom la njëkk a génn dem koore ko ca Gabon. Mbokk yi, lu doy waar ci ñu war a fonk weeru koor, ndax suñu borom bi subhanahu wa taala moo ko farataal ci ñun, comme ni nga xam ne noonu la ko farataale ci diine yi nga xam ne ñoo jiitu woon l'islam, ñoo jiitu woon laataa yonente bi alayhi salaam, ci yonente yi nga xam ne ñoom la jiitaloon. Waaye sëriñ bi nag defoon ci loo xam ne meloon ci noo xam ne fonke woon ko noo xam ne kenn yëggu ko, yëgguloon foofu ci dayo boobu nga xam ne sëriñ bi yeggoon na fa. Mu mel ne maa ngi ko doon junj léegi, weeru koor bi nga xam ne njëkk na koo fekk ci tukki bi ca Gabon, sëriñ bi tumuranke woon na fa lool, waaye doonoon koo xam ne itam mënoon naa dogal ngant, ndax mi ngi woon ci ab tukki, rawati woon na mu nekkoon li ñuy wax prisonnier, mënees na koo wax ci saayir, nga xamante ci ay loxo la nekkoon, demu fa woon ak sagoom, waaye dafa demoon ci coobarey boromam, waaye ci ànd ak ay nooni jamonoom. Nga xam ne ñi ko suñu borom bi subhanahu wa taala booleeloon ñu àndoon ak moom mu doon liggéey liggéey bi, ñoom ñëpp saa yu ñu xëyee suba ba jant di so, li nekk seen yitte dëgg-dëgg mooy jël bakkanam. Bu guddi jotee balaa fajara jot, li nekk seen yitte mooy jël bakkanam wala sànk ko. Waaye ku nekk ci circonstance yu mel noonu, naka la mën a waajale koor gu mel ni lii ñuy waaje, lii may waaje junj? Mu mel ne keroog ba mu ba biñ tollee ci waxtu wi nga xam ne ñi ngi waajal koor gi, nga xam ne amul sax koo xam ne da koy wettali baa mu koy fàttali. Bi mu demee ba toll ci séentu weer, nga xam ne foofu garab yi dafa bari lool, mbir yi fatt lool, nga xamante ni ngir mu mënoon a xool weer séentu ko ba gis ko sax lu jafe woon la moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Waaye ba mu ko séenoo séenoo séenu jotu ko, mënu koo gis, mu dem fatuwaat. Keroog boobee la sama borom bi subhanahu wa taala daal di yebal Seydina Jibril mu wax ak weer wi, joxe ndigal ci moom ne ko Ahmadou Bamba moomu day sama jaam boo xam ne bu ma gërëm la, te weeru koor mi ngi waaj a ñëw, te séentu na weer wi waaye gisagu ko, ndax xëy na lëndamaayug jant bi mën na lëndamaayug jamono mën na koo tënk, wala lëndamaayug asamaan si mën naa tënku ci lu mel noona. Waaye nag maa ngi lay digal yow Jibril alayhi salaam, na nga jox ndigal ci weer wi, weer yëpp tax la wax, weer yëpp, bépp weer boo xamante ne mi ngi ñëwati, Mi ngi war a feeñ, na yëglu ci moom Ahmadou Bamba. Waaye weer woo xamee ne dem na ba toll ci tàggoo, na ko tàggu moom Ahmad, moom Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Moo tax weer buy feeñ day ñëw tàggu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ni ko mu yëg ni weer wi feeñ na. Waaye weer wi itam saa bu demee bay tàggoo day ñëwaat tàggu sëriñ bi, mu xam ne weer woowa weer wuy dem la. Waaye diggante boobu lim doon metti metti mbokk yi ak lim doon tar-tar mu nekkoon ci tukki bi, waaye nag liggéeyal njool Màkka sallallahu alayhi wa sallam jaraloon ko, taxoon mu doon ko defal ay xasida yoo xam ne daf ko doon teeroo weer wi. Yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadadi. Ah, yow mi nga xam ne yaay gan gu màgg gi, yow mi nga xam ne yow daal yaay sama soppe, yaay sama wéeruwaay, yaay sama delluwaay, yow shahru ramadan mubarak, yegsil ak jàmm, dalal ak jàmm ci circonstances yi nga xam ne ci la nekkoon. Xoolal lii, koo xam ne dafa nekkoon ci tukki, nekk ci loxoy noonam, nekk ci jafe-jafe yu toll noonu, waaye xoolal Serigne Touba radiyallahu anhu, ànd ak loolu yépp teewul mu sajj xalim am, jël daa am, commencé bind ngir lan? Ngir di teer weer wi, ci di ko dalal, di ko tatagal, mel ni dara amul. Boo xoolee xasida yi nga xam ne daf ko doon taalif ci jamono yooyu nga xam ne mi ngi ci loxoy noon yi, rawatina lu baree bari nekk ci kanamam, bu koy taalif, boo xoolee way yi ak lim ci lim ci nim ko ni muy tagge, day mel ni ku newoon ci mbégte, day mel ni koo xam ne dafa nekkoon ci liberté, day mel ni koo xam ne dafa nekkoon ci njabootam ñëpp wër ko. Waaye booba sori woon na lool, ndax xusuur yi xallat wal ahlu anni tafarraxat li matxi. Loolu yëpp kon waraloon na ci moom mu génnoon, ndax génne woon nañ ko wala mu génnoon, waaye du feeñ mukk ci mbindam. Ngir lan? Ngir liggéeyal njool Màkk sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag bu fekkente ne nit ki suñ borom dimbali na ko mu bokk ci moom, su ma nee bokk nag ci Serigne Touba radiyallahu anhu, firiwul ci ne murit laa rek, déedéet. Waaye képp koo xam ne rek mbégtem sëriñ bi sa mbégte la, mbégtem yonent bi alayhi salaatu wasalaam sa mbégte la, yow day war ngaa gën a fonk weeru koor. Ngir lan? Ngir yonent bi alayhi salaam, waaye ngir Serigne Touba radiyallahu anhu mi nga xam ne moom mooy sagub lislaam, moo siggil lislaam. Waaye mbokk yi, kon weer la woo xam ne bu dëgmalee, képp koo xam ne yaa ngi nekkoon ci loo xamante ne gis nga ne xaw naa ak càggante gu am ci yow, war ngaa góorgóorlu jéem a tënkaat sa bopp ci jéem a jubluwaat nag ci tënkaat say cër, yaraat sa bopp ba mën a delloosi sa bopp ci li nga xam ne mooy li ñu war a yittewoo saa su nekk. Waaye bu weeru koor jotee, nit ku nekk war koo gën a bàyyi xel. Muy weer woo xam ne mbokk yi li daje ci moom daa bëri. Jataay la boo xam ne wàccaayu weeru koor lan ñu war koo waajal, waaye luñ gën a dem ci biir rek, incha allahu rabbi, di gën a yaatal jataayu weeru koor ak weeru koor lañ ci war a def, farata yi ak sunna yi, ak ni nga xamante ni noonu la ci doomu aadama war a waajale boppam ak jëmmam, ak ni mu ci war a dunde ba mën a màng li nga xamante ne mooy yiw yi nga xam ne sama borom bi subhanahu wa taala dël na ko. Ndax dafa waxoon ne asawmu lii la waxoon, Ramadan moom sama koor, weeru koor moom sama yëf la. Ndax Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala, bépp jëf bu dul weeru koor, suñu borom bi subhanahu wa taala mën naa yebal malayka mu saytu lu mel noona, mën naa yebal keneen mu saytu lu mel noona. Waaye weeru koor rek mooy weer wi nga xam ne Yàlla daf ne weer la woo xam ne sama yëf la, sama weer la, man borom bi subhanahu wa taala, fay gi ma ciy fay jaam bi nga xam ne mi ngi ko doon def, loolu du ma ko booleeg malayka, du ma ko booleeg yonent, du ma ko booleeg kenn. Man borom bi subhanahu wa taala maa koy fayal sama bopp. Mu mel ni kon loola lu mat a bàyyi xel la. Kon ñi nga xam ne itam amoon nañ ngant, sama borom dogaloon ñu amoon ak dog, ñu dogoon ci koor gi, loolu waxoon naa ko léegi, soxna yi ñoo ciy ëpp, nañu fexe góorgóorlu waat fay ko. Ndax weeru koor bis la boo xam ne bis boo ci woor rek mënoo koo weccee waat ci weneen weer wu dul weeru koor. Waaye nag nañu xam ne bu fekkente ne da nga cee amoon ngant, moo xam yow mi nga xam ni da nga nekkoon soxna, sama borom dogaloon nga amoon ngantul gis règle wala yu mel noona, wala sama borom dogal yow mi nga xam da ngaa nekkoon ci biir weeru koor, sama borom dogal nga am tuut tànk, li ñuy wax wasin ci olof, yooyu yëpp su la gaaree, wala nga tawatoon ci biir weeru koor ba fekk na amoon na loo ci war, loo ci manqué woon, boo koy fay mbokk yi, Fay gi nga xamante ne yaa ngi koy fay benn fan boo ci manqué woon ci norme yooyu ma wax, soo koy fay day mel ni bis suñ borom da koy remplacer comme bis bi nga xam ne moom nga dogoon ci weeru koor wi. Day mel ni kon bis ba la nga ca doon màng ci wiiw lépp, bis boobee ngay fay, donte ci Shaabaan nga koy fay wala ci Rajab nga ko fayoon wala ci Rabiul Awwal nga ko fayoon wala ci weer woo ko mën a faye rek, waaye jublu ci fay bis boobee nga xamante ni mooy koor gi, na nga xam ne suñu borom bi subhanahu wa taala dala koy fay, defal la ci yiw yi nga xam ne moom la la defaloon ci weeru koor, ndax ci weeru koor nga la la ngànt loolee dabe woon. Mu mel ni itam kon weer la woo xam ne itam wu mat a waaj la kon ci fànn yooyu yëpp, waaye nag góorgóorlu waat itam ci lan mooy ci fas yéene nag nàmm suñ bopp, entraîné suñ jëmm ci loolu, waaye góorgóorlu waat ci def lu baax. Mbokk yi, dimbalante lu am solo la, rawatina weeru koor buy ñëw. Ndax mbokk yi, kenn ku ne day gis ne léeg-léeg nga gis boroom kër yoo xam ne heure bi bu jotee, dëgg la ñu ngi koy waaj ci seen jëmm ak ci seen xol, waaye seen xel ndeysaan du dem ci lu dul fas mu xaw a am ak tumuranke guy am ci seen biir. Ngir lan? Ngir dooley poos wala dooley nangam nangam joo xam ne da leen di gaar. Kon ñi nga xam ne itam ay jullit lañ, sa borom bi subhanahu wa taala dogal ñu man seen bor, ñooñu itam nañ fexe jéem a waajal seen bopp ci dimbali seen mbokki dëkkandoo ak seen mbokki jullit yi nga xam ne sa borom bi subhanahu wa taala dafa dogal ci ñoom ngant dal leen, ngantul poos dal leen ba jékkuwuñ àdduna lool. Ngeen dimbali leen ba ñu mën a waajal seen koor ba mën cee def loo xam ni bu njegee ca koor ga mu mën a nekk loo xam ne lu ñuy mën a màng la ca duñ ci am ay xalaat yu bari wala yu mel noonu. Kon mbokk yi, day mel ni rek weeru koor dëgmal si na, di weer woo xam ne lu bari dafa daje ci moom. Doyoon na rek ñu ne laylatul xadr ci biir weeru koor la nekk, te laylatul xadr kenn ku ne xam na ne xayrun min alfi shahri, weer la woo xam ne guddi la goo xam ne moo gën junniy weer, junniy weer. Nga xamante ne nit ku doon dund, dund ñaata at, ñu ne dund na 83 at, masalan 83 at yoo xam ne lépp daf koo defoon ci ak jaamu Yàlla goo xam ne suñu borom bi subhanahu wa taala daf ko koo nangul. Sama borom bi subhanahu wa taala nee na def naa ci biir weeru koor benn guddi googu mu remplacer dund googu ak yiwuutal noonu. Mbokk yi, guddi gu tol noonu nekk ci benn weer, lu tol noonu bu amee, kon nit ki bu fekkee dëgmal na loolu, xanaa loolu war na koo waajal. Waaye mel na ni itam bu yemoon ci li ñu suñu borom wax ni shahru ramadan unsila fihi alquran hudan linnaas, mu mel ni kon dafa mel ne alquran mi nga xam ne moom la suñu borom bi subhanahu wa taala gën a fonk ci lépp loo xam ne moom la wàcce ci yonente bi alayhi salaatu salaam, wala moom la bind, ñu wax ne mën a wax ne mbindeef la. Moom alquran moomee li muy màgg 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 màgg, màggaayam bokk na ci dayo bi alquran màgg mooy suñu borom tànnal ko mu wàcc ci biir weeru koor. Ngir lan? Doon loo xam ne ak njub lay doon gu muy indaale ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye mu jëmale ko ci nit ñi, hudan linnaas, mu nekk njub goo xam ne day jëm ci mboolem nit ñi. Kon mbokk yi, dafa mel ni weeru koor li daje ci biiram lépp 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 ay ngëneel la. Dafa mel ni ne ku jëmoon ci bis wala nga jëm ci xare wala nga jëmoon ci mbir moo xamante ni mu la amal njariñ la, loola da nga koy waajal ba nga xamante ni bu ñëwee dana fekk nga jekk ko bu baax a baax. Mel na ni ku ci continué woon weer wii di ñëw dañ la ciy may borom kër, wala ñun la weer wii di ñëw dañ la ciy may soxna. Bu dee yow góor gi moom da nga teel a waajal sa poos ba jéem a waajal ba nga xam ne balaa ñoo yegg ci bis ba da nga waajal may geeg la ca war a dem ak lépp da nga ko waajal. Ngir lan? Ngir bu ñu yeggee ca bis ba boo ko joxee mu mën a nekk lu am njariñ. Waaye soxna si itam, gis nga suñ mbokki soxna yi, kun ci ni bis sàngam dañ lay takk ba jàppal la dat, weer woowa balaa muy ñëw di nga waajal sa bopp, defar sa yaram, waajal sa bopp, di dallu, di noppalu, ngir bëgg bu bis ba ñëwee nga mën a taaru, mën a rafet, mën a jag ba mën a safure sa bis ak sa mbégte. Loolu nag kon bu loolu amee, waaye bis bi nga xamante ni wala weer bi nga xamante ni moom lañ dëgmal, muy weer woo xam ne sama borom bi subhanahu wa taala defal nañu ci ne képp koo xam ne woor nga ko benn yoon, benn yoon la wax, benn yoon mu nangul la ko rek, yow moom moo gën ci àdduna lépp loo mën a am. Am nga texe ak àdduna, am nga texe ak ëllëg yowmal xiyaamati akbar. Ndax ñett a ngi ci biir yoo xam ne dafa daje ci moom. Nga woor ko, sama borom bi subhanahu wa taala defal la ak njéggal. Nga woor ko, sama borom bi subhanahu wa taala defal la ak jotu. Nga xamante ni suñ borom bi subhanahu wa taala da lay defal ak jotu. Ñaareel ba mooy suñ borom bi subhanahu wa taala itam dana la defal yow mi nga xam ne yaa woor weeru koor, mu goreel la ci li nga xamante ni si ni mooy sawara. Kon loolu buñ ne la mi ngi ñëw, mbokk yi, loola lu ñu war a waajal la, lu ñu war a bàyyi xel la. Moo tax seen télévision Nourou Darayni Xidma di ci ànd ak yéen nag, di ko fas yéene ànd ak yéen saa su nekk, Ñu ngi jégalu di ko fas yéene ànd ak yéen saa su nekk ci ay jataay yoo xam ni nii rek lay demee, incha Allahu rabbi. Nga xam ne dañ ciy ànd ak tamit ay sponsor yoo xamante ne ñoo ñuy gunge ci liggéey bi saa su nekk. Ku ci demee ni kii quincaillerie industrielle Dieng et Frères di ànd ak ñun ci liggéey bi, nga xam ni bañ dalee ànd ak ñun Nourou Darayni booba yàgg na. Booba Nourou Darayni ñëwagul ci télé, télévision ñëwagul, site internet ñëwagul ci feneen, waaye booba ma nga woon ca yeneen plateforme yi, waaye teewul ñu àndoon ak ñun ci sponsoring bi. Kon ku mel ni ñoom dañ leen di gërëm bu baax, te dañuy fas yéene àndaat ak ñun ci jataay bi. Waaye ku mel ni Nabdi Textile, moom it di Adja Asu, di jaay tissu yu am solo, macha Allah, moom it yàgg naa ànd ak ñun ci jataay bi. Waaye ku mel ni troisième Modou Mbacke Mar, nga xam ni moom it du tàyyi mukk Nourou Darayni ba muy door ba léegi day ànd ak Nourou Darayni di ko sponsorisé, di ànd ci liggéey bi. Moom it kon kenn ku ne xam na ne moom musta dellu ginnaaw ci liggéey bi, te mi ngi ànd ak ñun ci sponsoring. Waaye di woo itam mbokk yi nga xamante ne si ni ñoo bëgg lu baax. Bëri làmb yi de dañuy am sponsor, footballeur yi dañuy am ay sponsor, musiciens yi dañuy am ay sponsor ci seen événement yi. Waa nitu Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba radiyallahu anhu, ñoom nag seeni bis, Yàlla subhanahu wa taala, alquran mu tedd mi, weeru koor, ñu jëm ci di ko xamal nit ñi, di leen ci xamal la ca nekk lépp. Moo ana mbokki jullit yi nga xamante ni suñ borom dogal na ñuy yëngu, mën a jël seen koom yóbbu ko feneen, nañ ñëw indi ko, ñu ànd ak ñoom jàllale leen ko ci daara ji, mu gën a yaatu, mbokk taalib yépp gën cee jariñu ci ba noppi nag mu ànd ak yiw ci ñoom, ndax ñi ngi dooleel lu baax. Kon mbokk yi, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa ni daañu ñëwaat ak yéen ci yeneen jotaay, incha Allah, ak seen télévision Nourou Darayni Khidma. In uridu ila al islaha mastaxtu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bienvenue à EML Automobile, concessionnaire multimarque de véhicules. Yaa may wax ban oto nga bëgg, EML moo la koy proposer la une large gamme de véhicules yu bees tàq laa lay wax nii de. Wala boog bu fekkee occasion nga bëgg, mën nañu ko, ndaxte nag dañoo am ay possibilités yu dul jeex et c'est disponible immédiatement à EML. Oui, EML, trouvez un nombre varié de modèles. Oui, moo tax ñu ne le concessionnaire multimarque. Ban oto nga bëgg? Yow yaay wax oto bi nga bëgg, EML daal di la koy jox. EML, qualité ci la ñuy dox ba noppi, ñëpp ay experts la ñu à EML. Liggéey rek la ñu xam. Jaar nañu ci mécanique, jaar nañu ci pièce détachée. Tey ñi ngi nii ci li nga xam ne moom moo di oto yu bees tàq. Tey ñi ngi nii ci loolu nga xam ne tamit moom moo di ay voiture d'occasion. Yow daal yaa xam oto ba nga bëgg, EML dalay taxawu. EML, bu ñu la defalee sa entretien oto nga ne gongo, dañ la koy defaral, defal la ci huile, dindi la filtre à air yi, toppatol la ko, soufflel la ko. Waaye nag lavage, oh, maa bëgg lavage auto dimanche, ñu laver la sa oto ba mu baax. Waaw. EML, disponibilité, ponctualité, ba noppi ñu garantie la ay prestations yu wóor, lépp dans le sérieux et l'honnêteté. Maa bëgg xale bu honnête te nangoo liggéey.
Nourou Darayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nourou Darayni am naa ci firnde.